Pour la notion de
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, daañu dem ca Makkatal Mukarram, waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di armal, nan la ñu ko war a defee, ak itam na nga xam ne nag moo di ak melokaanu ki nga xam ne moom moo di ujaaj ji. Loolu lépp daañu ci ñëw ànd ci ak suñu ndaw la nga xam ne nag moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias. Xam ngeen ni itam ay fan sënkam moom moo des ci li nga xam ne nag moom moo di tabaski bi, ay junni junni xar yoo xamante ni ñu ngi leen di xaar ci Ndakaaru, ca daral ba nekk ca diwaan bu Dalifort. Foofee jàppale ne bés bu Yàlla sàkk lu toll ci 20 ci ay camion yu duy ay xar ba fees daana fa wàcc. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñu yëngu ci wàllu càmm, rafetlu ñu benn yoon doxalin yi nga xam ne nag seen ak njiit mi ngi koy doxalee. Daañu waxtaanee ak kàddu yi nga xam ne nag moom député wi de di Ayib Daffé moom moo ko daal di yëkkati ni ki tey jile ci suba, waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne nag moom moo am ci presse sénégalaise, nees def ba daal di génn ci li nga xam ne nag moom moo di boobule guuta, koppar yi nga xam ne presse bi war na koo jox gouvernement bu Sénégal. Loolu lépp daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Technopole diwaan bu Pikine ak loo ko wër nees tur dina doon ab sëkk, ndax itam mbalit ba fay jàbba jonge, yenn ci ay gravats yoo xamante ni nag ñu ngay wër di ko tuur foofee. Ñenn ci ñoo xamante ni taxaw nañu temb ngir càmmoon teg lépp lu alam gi tëral, daal nañu yuux ak wàllu bëgg itam autorité yi daal di ci jël aw dogal. Tàggat yaram, daañu waxtaanee éliminatoire Coupe du monde wi nga xam ne nag dëgmal nañu ko. Réew bu Sénégal, xam ngeen ne mi ngi doon laale digganteem ak Mauritanie, 1 bal ci dara la boobule match daal di tëree. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce.
Lépp rek jaar ci yoon, waaye itam benn système de production nga xamante ni intégré mbay, càmm, agriculture, waaye itam lii di pisciculture amal ko.
Ñu dem ca dëkk sell wa Makkatal Mukarram, fekk fa suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu fa toogal tey jile. Dikkaat nañu ci anam na nga xam ne nag noonee la ñuy amalee li nga xam ne nag moom moo di armal, melokaan wa nga xam ne ujaaj ji dak cee war a mel. Loolu lépp dikkaat na ci, ànd ci ak Thierno Laurent Mendy.
Su fekkee ne da ngaa sol sa armal ñëw ba Màkkatal Mukarram, ndax mën ngaa dem jëndi beneen armal, summi booba, changé ko wala déet? Loolu nga laaj. Mën naa nekk. Su la neexee nga armal, mën naa tilim, leneen mën na cee nekk. Boo amul taaw pour fóot ko, mën nga dem jëndi beneen armel bu dee am nga possibilité bi dem solaat ko. Da nga koy solaat rek, mais jërul yéene, ndax yéene bi dawoon na ba pare. Armal bi jëmmi sol yére rek la, yére bi rek la, mais yéene ji moo tax ñu naan armal. Mais yére bi ngay sol, bu fekkee ne dafa tilim wala nga bëgg koo changer, mën nga jël beneen armal, dugg sa chambre, changer, génnaat dem, dara newu ci.
Junni junni xar yoo xamante ni nag ñu ngi leen di xaar fii ci Ndakaaru. Jàppale ne nag daral ba nekk ca Dalifort foofee, bés bu Yàlla sàkk lu toll ci 20 ci ay camion yu duy xar ba mu fees del daañu fa wàcc. Waaye jàppale ne ñu yëngu ci wàllu càmm ya nekk foofee nag ñu ngi ñaalu bu baax a baax doxalin bi nga xam ne seen ak njiit amal na ko. Abi Faye moo fa doxantu woon.
Parce que c'est un modèle de développement économique boo xam ne boo ñëwee ci tool bi nga fekk fi ginaar.
Des ci ñu julli tabaski di ci daral bi foofee, jaaykat xar yi bokkuñu la ñuy wax. Kuréel gi ngànk ñiy liggéey ci daral bu Sénégal, ñoom di ñaawlu anam ba ñu yore barab boobee.
Te dafa war a jeex. Yaakaaruñ ci kenn nag lu dul président bi nga xam ne jamono ji ñu toll nii moo fi toog fuuf ñu ñun ñëpp, ku mu neex ak ku mu naqari moom moo ñu uuf. Mais nag biñ ko fiy teg pour muy saytul suñuy problème, bu ñu ñëwee kalaame ko li ñu naqari, mu yabal ndaw mu ñëw saytu lan moo xew, mu arrangé problème bi, ñu àtte ko ci jàmm.
Di ko bay ñu ce qu'on appelle une agriculture intensifiée, mooy bay bu nga xam ne da nga koy intensifier, mais aussi da nga koy mooy ñoom ñaar dañuy dugalante. Li ngay génne si poulailler bi, li ngay génne si moom nga utiliser pour fertiliser sa suuf si.
Ñanta nekk dëkku
Leneen la leen tere nelaw bokk na ci sàccum jur gi.
Non, liggéey bu jaar yoon moom gëj na fee am. Bu ñu waxalee te Yàlla rek tax, ndax kenn yóbbeewuñu ko lu dul seeraas bi ñu bëgg a jël boole ko ak daral. Sokaas sokaas la, daral bi daral bi la. Boo bëggee jël ñaar yëpp composé ko, bokkul.
Même viande du bétail bi du ko saa nga xool boo demee kenn doo ba xam ne foo ko jëlee du ko sax xar suba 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 ñu ne la ba xam xar ba xam est-ce que ñoom dañ laaj ba xar ñoom leen intéressé mooy xaalis.
Bu ñu sàccee sa xar nga nekk si kër nelaw, 4 heures du matin seras day tëjji ubbi bunt du ñu identifier xar yi. Normalement bu dee jub la ñuy woote, jub nañ ñoom. Fii war na am ay caméra surveillance yoo xamante ne si xar bu jaar ci bunt su ñëwee dinañ xam, dinañ identifier xam ne xar bi moo fi jaar, identifier ko daal.
Ñoom mbootaay googe di woo seen président bi ngir mu leeral financement wu APIX bi.
Mais pëcc bu bon moo fi nekk. Waaw, suñu njiit bi nag mën naa ne sàcc la boo xam ne jéemul sax taxaw, du tala taxaw tala wax day la xam daal.
Kan la?
Mooy Mamadou Talla.
Lu fi yàq fii ci daral bi moom moo ko yàq. Ñun dem nañu ba bàyyi opération trois ay xar ndax aroon
Moo moomee ne lii du ko noppaale, ndax it da ko yóbbu fa mbaxana doonee benn.
Ci réewu yoon la ñu nekk. Boroom kër nga toog taxaw ci télé nga ne sàcc la, di nga waxi procureur, di nga ko won, teg sa baaraam ci li mu sàcc lan la, nga won ko ko. Kooku moom li tubaab bi di wax, il ne perd rien pour attendre. Kooku incha Allah jël nañu suñuy matuwaay ak suñuy avocat ak loolu yëpp pour taxawi quand même ci kanamu procureur pour kooku ñu lijjanti ko. APIX quand même état la. APIX mënuma tudd Mamadou Talla rek, APIX jël ay millions lu mat 483 millions, compté ko teg ko ci sama loxo. Kooku xam ngeen ne mënul yanu maanaam. Projet bi maa ko initié parce que bi ñu impacté 3 4 hectares 200 ares la ñu woon ci daral bi. Bi ñu impacté ñu jëlal ñu am.
Ñoom sàmmkat yooyee jot nañ lu toll ci 140 tonne aliment wu bétail ci ndimbaluk état wu Sénégal. Dakar di xaar lu toll ci 260 000 xar. Ñoom ñi fii ñu ne bés bu jot lu toll ci 20 camion xar dana fi wàcc.
Jaajëf Habib Faye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Ñu dem ca diwaan bu Kayaar. Foofee nag jàpp leen ne ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu napp gi ak itam ay soxna yoo xamante ni nag dañuy coppar ci yenn ci ay meññeenteef yu bàyyeekoo ci waax yi la ñuy sàkku. Bokk na rek ñu daal di tuxal usine Touba Marine Protéine ba nga xam ne moom moo fa nekk, ndax itam la muy jur ca aw tooke jëm ci askan wi bari na. Askan woowee ñoom daal di yëglu. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Ci bëccëg bu ñu tàmmoon doon màggal nag lu jëm ci wàllu géej gi, mu dajeeg fii ci Kayaar, askan wi gis ne jën yi dañoo wàññeeku lool fii ci Kayaar, ba tax ñu ci bëri di ci joxoñ baaraamu tuuma. Nee nañ usines yi nga xamante ni jamono yi dañuy jël jën yi ci géej gi di ko def farinu jën, bokk na ci li gën a yàq géej gi.
Dañ am métit si biir géej gi, ñàkku jën. Usines yi ñëw boole ko waat continuer di yàq, yor seen xaalis jox ko ay mool ak ay mareyeur, ñu taxaw si digg tefes yi di jënd jën wi. Suñu jigéen ñi nga xam ne ñooy géej ñooy transformé keccax, gisatuloo ko, couleur baa ngay gën a seer parce que amatul. Usines yooyu lan la ñuy doyee jën woowu? Loolu ñu transformé ay huile ak farine de poisson, ñu ngi koy yóbbu si pour ay mala.
Ñuy yëngu ci wàllu napp gi gis ne li muy yàq ci géej gi bari na.
Boo leen paree fii, dem leen ba sa booru usine bi, da ngeen gis ne xasaw xun na la def. Xasaw googu nag boolee seex résidus yi ñu am, xam ne waroon nañ ko yóbbu faneen fudul si booru nit ñi.
Kii di Moustapha Ka ne nag li ñu wax dara du ci dëgg, dafa fekk ne jën yi des yu nëb yi moom la ñuy jël di ko indi ci usine bi, te ñii di wax dafa am ñu nekk seen ginnaaw.
Yàlla xam ne noonu la demee. Desitu jën la usine bi di utiliser. Waaw, li indi coow la nag moom, wax dëgg Yàlla, mën na am ñoo xam ne daa am ñu leen ngemb pour nañu xeex comme ni ñuy xeexee usine farine du poisson yi nekk biir ci biir Sénégal. Touba Protéine Marine bi la mu soxla ci jën ci tonnage, géeju Kayaar mënu ko kaa jox. Moo tax desitu jën yi la ñuy jëfandikoo. Bu commencé kenn du fi mën noyyi. Te weer ak 10 fan ak nangam tey usine baa ngi tàkk. Yéen ñi nekk ci biir usine bi sax santiru leen ndax usine baa ngi liggéey.
Askanu Kayaar nag gis-gis yi wuute na ci mbir mi. Ñii nag dañoo nangu usine bi des fa, ñu ci des ne usine bi dafa war a toxu.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee leneen bi la yoon itam dañuy waxtaanee lu soxal wàllug coowal suuf fa nga xam ne nag moom moo di ca Njaxiraat. Ñenn ci askan wa la ñu xamle moom moo di nag dañoo natt ba war a mën a jot seen ak suuf, ñeneen ci ñoom daal di ñëw teg sa ab loxo. Loolee lañ ne nag du sa dal benn yoon. Tax na itam askan woowee daal di yëglu. Moom Lamine Diarra moom moo yor kaddu gi, àdduna jëmale ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Depuis 2002 2003 la mbokk mu baax mu ñuy wax Ali Salakan am suufam fii, nda koy baaxe ay mbokki jullitam ci prix boo xam ne xëy na prix ba booba tolloo war naag terrain yi, waaye nag defoon na ci ndimmal bañ di ko verser par 2000 par lu waay am sax mujj na am ba matal sa 70,000. Doon na dem ba yegg 80,000 bi ñiñ ko doon jaay ñu ngi fi. Këyit yañ leen bindaloon ne këyit yi mooy wane ne jënd nga ci terrain yi, këyit yi ñëpp a ko nuróole. Moo wàññiku léegi suuf si am na valeur, mu bëgg koo aakimoo. Étudiant bi wax ne moom ba muy verser ab étudiant la woon, da doon verser di verser ci boursam la jënde këram. Kon lii pexeem bu jubee, képp ku amoon fii te muy sa droit depuis 2002 ak tey da ngay ñàkk. Loolu mooy métit bi nu dal, ñu di ko jooytu, bëgg ku ñu ci dimbali ngir Yàlla.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee ñenn ci ñoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu feeraay ak kii leneen ci la jamono itam seen ak kaddu jib na. La ñuy sàkku moom moo di lépp loo xamante ni dañu koy jéggaani ci wàll wi ñu mën koo dakkal. Bu ko defee itam ñoom ñu mën a woyal seen ab liggéey na mu leen soobee, lañ ca war a am itam ñu daal di koy am, def itam li nga xam ne moom moo di seen ak gafaga. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Patronat bi yëngu ci wàllu ferraille fii ci Sénégal di wane ak njaaxleem. Li nga xam ne moom la ñu liggéeyee teg ko bët jafe leen lool jamono jile, ba tax la ñu daan am sax daal di wàññeeku. Ñoom ñu ne nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu dakkal ferraille bi nga xam ne dañu koy yóbbu bitim réew.
Emploi Sénégal, donc jublu ci aussi bépp matériel bi nga xamante ni industrie yi mënuñu ko consommer, ñu jël ko, maanaam mu mën a dem à l'export, mooy la fonte. Beneen matière bi nga xam ne aussi usine bi soxla na ko, ñu mën ko sécuriser ba mu dem ci usine bi, ba nga xamante ni dootul am vraiment benn problème.
Yi parce que boo xool fii ñu nekk nii, fii la ñuy recevoir matière yëpp. Bu ñu ko recevoir après, fii lañ mooy weñ beeg, mooy batterie beeg, mooy aluminium bi. Léegi bu ñu ko tasee ba pare, léegi dañ koy jël jébbal ko industrie yi nga xamante ne nii ñii di dem Sandiara dem Sandiara, lii dem Pout dem Pout, lii dem Fabrimetal wala Someta wala Metalsen, moom it dem foofu.
Loolu sax dina may kilifa yu yees yi nga xam ne dañoo bëgg Sénégal moom boppam, ñu daal di am ndam ci li nga xam ne moom la ñuy wut. Li ñuy indi te mu jóge bitim réew moo ëpp fuuf li réew mi di génnee.
Permettre ñu jàppale davantage le nouveau ministre de l'Industrie, le docteur Serigne Gueye Diop, mooy li mbébét bi nga xam ne ñoom moom la ñu am, nga xam ni dans chaque région du Sénégal, région bu nekk ñu def fa des pôles industriels. Mais industriels yooyu aussi, pour mu mën a dox, il faut que matière première bi nga xamante ne ni ñoom moom la ñuy soxla pour mën a développer industrie yi, ñu xool nan lañ koy encadrer ba nga xam ne matière première boobu day des ci dëkk bi, ñu mën a jàppale industrie yooyu pour industrie yooyu mën a avancer.
Tax bi ñuy lancer le ministre muy def discrimination positive, ñun bañu ñu ay licence. Licence dina am naam, bañu ñu ay licence, mais dañ ne bu licence di am, licence yooyu na seet doomu sénégalais yi nga xamante pare nañ pour investir ci ferraille bi. Comme ni ngeen ko gisee nii, xam ngeen ne lii du caaxaan, lii du ay investissement caaxaan, te ay sénégalais ñoo ko def. Sénégalais yooyu nag, ministre bi da leen a war a dooleel.
Bu fekkee ni signé nga ko, na nga xam ne maanaam bu industrie Sénégal daanoo, loolu ci sa responsabilité la nekk. Li nga xamee ne nag ñun moom nga ñu woo muy naka la ñuy def ba taxawal industrie Sénégal, ñun ci loolu lañ nekk te ci loolu lañ la bëgg accompagner.
Mu doon occasion tamit ngir gouvernement bi mu sauver secteur bi nga xam ne ñu bëri ci ay ndaw ñoo cay liggéey. Patronat bi nag daal leen di àpp si lu tolloog 10 000 ci ay ndaw.
Jaajëf Abdou. Yeneen i ndaw yoo xamante ni nag jot nañ seen i ay lijaasa ci Centre national wu technicien jëm ci wàllu mbay, ñoom itam mer ba futt la ñu def jëmale ci yenn ci ay autorités yi bàyyeekoo nañu ca l'école ba. Ci la jamono itam bëgg nañoo sóobu bu baax a baax ci marché wi, bu ko defee itam ñu mën am ci lu ñu jàpp. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Sékou Dabo, moom mooy yor seen ak kaddu. Lamine Ba ak Lamine Ba ñoo ko taataan.
Donc amul centre bu gën a joxe formation bu baax ci Sénégal en matière d'agriculture que à CNFTAGR. Donc ñu gis ni te ñooñu bu ñu génnee, la plupart du temps duñ leen état bi du recruter. Damay rappeler, 2016 la état gëj a jël massivement les agents techniques agricoles. Donc 2016 ba 2000, presque 10 ans, état recruté wul lu xamante ne nombre bu ñu soxla ci agriculture. Te tey boo doxantoo ci SDRDR yi, ci DRDR yi, ci projet l' état, lu mel ni Prodac, lu mel ni ANIDA, lu mel ni Sodagri, lu mel ni SEID, tous ces programmes là on a besoin, dañoo gis ne dañoo soxla ndaw ñi génnee ATA, dañoo soxla ndaw ñi génnee ci école de formation yi, mais recruter wuñu leen. Te loolu day limiter les projets de développement boo xamante ne état bi mu ngi koy entreprendre. C'est très faible, quasiment inexistant, parce que tey, comme ni ma la ko waxee, tey boo doxantoo ci SDRDR yi, ci DRDR yi, ay pas yi retraité nga fay fekk. Am na yoo xamante ne dem nañu retraité. Dama koy jël exemple suñu centre bi, ay vacataires rek ñoo fi nekk, ñi prof titulaires yi quasiment deux à trois. C'est pas normal. Centre bu day ni AATA, comme ni ma ko waxee, plus de 60 et quelques années moo ngi jàppale état Sénégal ci politique de agriculture bi, mu ngi koy jàppale ci politique de développement bi. Te boo xoolee, même personnel bu ñu fi affecté amuñu ko. Te pour wax na ni quasiment état bi recrute. Voilà, effectivement gis nañ ni remarqué nañ ci programme de campagne déjà son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que gis nañ mu jël wàll bu mag wala cër bu mag jagleel ko agriculture ci ay fànn yu bëri, ci ay agence yu mu bëgg a créer déjà. Donc jàpp nañ ni tey, comme gis nañ ni am na volonté liggéey ci agriculture, développer agriculture, te gis nañ ni tey mënoo liggéey, amul kenn ku mën a réussir tey politique agricole sans mu jàppandiku ci techniciens yi, parce que techniciens yi ñoom ñoo en réalité ñoom ñooy mettre en œuvre programme ak projet yi xamante ne état bi mu ngi koy définir. Donc moo tax ñu alerter rek, ñu wax leen bàyyi leen ñu xel, ñun ñooñu fi pare nañ vraiment pour jàppale leen, parce que ñun état du Sénégal moo ñu formé.
Jaajëf. Ñu wax itam ci leneen kàddu yi nga xam ne moom Ayib Daffé, député wile, daal dina koy biral, waxtaane yenn ci jafe-jafe yoo xamante ni nag presse sénégalaise daal dina koy am, ngir rek ñu daal di ciy jóge. Faaw aw penco daal di am, waxtaan ngir rek ñu daal di xool ana nees def ba daal di saafara lépp, itam daal di tënku ci koppar yi nga xam ne war nañu ko jox gouvernement bu Sénégal. Moom Ayib Daffé, kàddu yu ni mel ma ngi ko yëkkatee ginnaaw janoom ak Babacar Fall ci Grand Jury.
C'est contraire.
Loolu bokkul ci suñuy valeur, bokkul itam ci suñu gis-gis ak politique bi ñuy teg mu jëm ci projet bi nga xamante ni moom la ñuy prôné. Ndax ci biir projet bi, ñun li ñu bëgg mooy soutenir, jàppale secteur privé bi, bokk ci itam secteur de la presse, entreprise privée yi, bokk ci itam presse bi. Ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe, waaye pour loolu jàpp naa faaw waxtaan am ak services fiscaux yi, ñu xool li nga xamante ni mooy li ñu nekk di dund ci jamono ji ci wàllum contexte économique ak social bi. Faaw ñu waxtaan acteur presse bi, nguur gi ak acteur yëpp, ñu xool nan la ñuy tegee ay mesures yoo xamante ni dañ ciy déggoo ngir ñu fexe ba génn ci crise bi nga xamante ni ñu ngi koy dund.
Bokki leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, ñu dem ca Technopole. Foofee nees tut mu doon aw sëkk, ndax itam mbalit ba fay jaaba jonge ak itam lu bëri ci ay xeer yoo xamante ni nag ñu ngay woy di ko tuur foofee. Askan wa nag ne du ca dal benn yoon, ndax lu ni mel mënees naa coppi xar kanamu ko li nga xam ne moom moo di gox boobee. Tax na ñu amal aw ndaje waxtaan ak way taskatu xibaar yi. Ibrahima Anne moom mooy président wi nga xam ne nag moom moo nekk ci boppu association Action Citoyenne, àdduna jëmale ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Ba boo xoolee sax technopole bi, am na lu ñuy wax plan d'aménagement et de gestion, waaye plan d'aménagement et de gestion boobu xaalis moo koy doxal. Boo xoolee fii suñu kanam sax, boo seetloo ba léegi am nay population yoo xam ne ñu ngi jël ay gravats di ko sànni foofu wala di jël mbalit di ko tuur foofu. Loolu il faut que état bi jàppale plan d'action et d'aménagement et de gestion bu am fi. Bu ko defee ak acteurs yi fi nekk ñu liggéey pour xool jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy ay agression yu ñu fiy nemmeeku, ñu mun ko fi dindi une bonne fois pour toutes. Amaana daal liggéey bi tàmbali nañ ko, ñu ngi koy def, mais jafe-jafe yaa ngi fi ba léegi. Il faut aussi vraiment état bi jàppale ñu pour que agression yooyu ñu mën ko dindi. Mais également tamit bëri na ay entreprises yoo xam ne ñi ngi wër technopole ba pare nekk ci suufu technopole. Ñoom it aussi war nañ mën a participer, contribuer ci développement zone yi, parce que tamit seen responsabilité la. Ñoom dañoo nekk ci zone boo xam ne déjà réserve la, dañoo war a ñëw contribuer, participer pour que ñu gën ko ñoŋal.
Mbokk yi, xam ngeen ne dëgmal nañu nawet bi ngir bàq wi tooy bu baax a baax, na mu koy amalee at bu jot, muy xalif général bu njabootug dem fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Kaolack. Leneen ci loo xamante ni amal na ko mu soxal bésub ñaan, waaye itam aw prondol woo xamante ni nag ñaax na ci ndaw ñi bu baax a baax. Ousmane Dem ak Thierno Diallo ñoo fa teewoon, reportage.
Yëf yi aada la léegi, bu nawet di jub si, famille Dem bu Casafil dañuy wàcce ay kaamin ngir nawet bu barke.
Ne jàng nañ ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu nawet jotaan.
Ne bu nawet jotaan.
Ba mu gis xiin.
Ne ba mu gis xiin. Ne waxam dootul bari.
Dugg génn rek.
Ne dugg génn rek.
Lu mu xam ci tegtal.
Lu mu xam ci tegtal.
Lu mu xam ci ñaan.
Lu mu xam ci ñaan.
Lu mu xam ci torox.
Lu mu xam ci toroxlu.
Lu mu xam ci jublu Yonent bi mu ngi ci.
Lu mu xam ci jublu Yàlla. Yonent bi mu ngi ci.
Léeg-léeg ci biir nawet bi, askan wi di jànkuwanteel ak ay jafe-jafe ñel wàllu taw mi. Li ni mel moo tax ngir yëf yi ànd ak jàmm ñuy sàkku ñaan.
Mën a yàq.
Ne lim mën a yàq.
Moo bari.
Moo bari.
Mën na dënnu.
Ne mën na dënnu.
Yóbbu loo xam ne ci bakkan.
Yóbbu loo xam ne ci bakkan.
Kenn xamul nu mu toll.
Kenn xamul nu mu toll ak fa muy jóge.
Mën na bañ a gumu dënnu.
Mën na bañ a dënnu sax.
Ci melax rek.
Ci melax rek.
Am na ñoo xam ne.
Am na ci ñoo xam ne.
Ca lañ ñàkkee seen i
Ca lañ naanee seen leer ga ak seen ndoxu jëmm jë ba ñu ñàkk seen i bët.
Li ci ne.
Ne li ci ne.
Dafa bari.
Yéeme gi mu yéeme fa tabaarakallaahu dafa.
Yonent bi muy jàngale taw yi. Xeeti taw yi.
Ne xeetu taw yi.
Dafa bari.
Dafa bari.
Te benn bu ne.
Ne te dafa benn bu ñu ne.
La ngay liggéey.
La muy liggéey.
Bokkul ak morom.
Bokkul ak morom ka de.
Xalif bi di ñaax ndaw ñi ngir ñu respecté lii di ay enseignement islamique, waaye tamit di dox ci jàmm.
Idée yi, xalaat yi.
Muy gis-gis yi.
Gis-gis yi.
Muy nite gi.
Ne muy nite doomu aadama gi.
Nañ ko delloo si waat.
Nen ko delloo si waat.
Pour.
Pour.
Ñu mën a jëriñu.
Ngir ñu mën a jëriñu.
Ci li ñu Yàlla jox.
Ci li ñu Yàlla jox.
Day teraanga.
Ne dafay teraanga de.
Gis nga fii nii.
Gis nga fii.
Sànq ñu ngi wax li fi ne ci ay baax ak yooyu.
Ne sànq ñu ngi wax ci li fi ne ci ay baax ci jàkka ji.
Su ma fi fanaanee.
Ne su fi fanaanee.
Di julli ba ba set.
Di julli ba bët set.
Di def lu ne.
Di def lu ne.
Te suma xol rafetul.
Ne te xol ba rafetul.
Du ma am dara.
Wax dëgg nag du dara dootul baaxati.
Ngir ñu gën a jàppale baykat yi ci nawet mi, xalif bi di sàqu ci nguur gi ngir lii di engrais ak semence yi ñu teel see jot.
Mbokk yi, ñu àddu jëm ci lu soxal wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne réew bu Sénégal mi ngi doon laale ak itam bu Mauritanie, 1 bal ci dara la boobu le match daal di tëree. La ko wundi itam bokk na ci éliminatoire Coupe du monde yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal ca États-Unis. Match wu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Aywa, ñu wax itam ci leneen loo xamante ni nag fii ci réew bu Sénégal la ñu ko nam amalee, mu ñeel Jeux olympiques de la jeunesse wi nga xam ne itam àpp nañu ko. Jëru ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu tron laal wàllu formation professionnelle ci la jamono itam mi ngi fabu bu baax a baax ngir daal di teg yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni ndaw ñi dees nañ ci mën a jàpp. Bu ko defee itam ñu mën a duy li nga xam ne moom moo di seen i ay gafaga. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ca Bawol.
Sénégal nar a dalloo édition Jeux olympiques de la jeunesse yii di ñëw. Mu di jamono joo xam ne ni nag dinañ ci feddali sport bi, wante tamit métier yi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak moom.
Ñu préparer ndawu Njaareem yi pour ñu ne leen lii kat luy xewi le 20 26, wala li ngeen ci mën a xaar. Loolu mu la wax mu ngi ci, mooy jàppale leen ndax ñu mën a am liggéey, jàppale leen ndax ñu mën a am formation, jàppale leen ndax ñu am mën a am accompagnement, jàppale nit ndax ñu mën a bokk ci jeu yooyu ci po moomu. Nekkul rek volet sportif moo ñuy intéressé. Xam nga jeu moom événement la. Événement nag ku ko tudd wax culture, événement ku ko tudd wax tourisme, wax restauration, wax yeneen aspects yi nga xam ne sur le plan économique dara réew mi dina ci am lu mu ciy gagné.
Programme Fit Sénégal nara porox ndollu ci jamono jooju pour def ay infrastructure sportive ci yenn centre de formation yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi.
Mais projet bi aussi dafa compter jàppale établissement professionnel yi. War nañu accompagner 84 établissements professionnels pour que ñu mën a am ay jumtuwaay, ay terrain de foot, ay terrain de basket, ay stade yoo xam ne xale yi dinañ fa mën a dem di pratiquer le sport. Parce que loolu dañu gis ne vraiment centre de formation professionnelle boo dem amul jumtukaay, amul terrain de yoo xam ne wala ay salles yoo xam ne dinañ fa mën a def sport. Moo tax initiative bi compte jàppale établissement yooyu pour dimbali leen ci benn montant boo xam ne mu ngi tourner autour de 770 millions.
Région Ndiarème dalloo comité régional de développement bi nga xam ne ci la ñuy waajale événement boobu.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Babacar Diouf. Mbokk yi itam naka noonu waxtu yëkkati jotaay jot na, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje di ci ëllëg incha Allah, yem ak altine ci seen émission Info Matin, 6h30 lay door. Li gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal dinaa ko faram fàccee ba mu gën a leer. Lu may loolee des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.